Waxee saa su ne, ce n'est dit que la fameuse boîte copieuse qui n'est que la télévision. Télévision bi moo def xale yi beneen jikko, beneen nekkin, beneen melo. Da ngay gis xale yi dañuy am seen langage yu bopp. Xale yi dañuy am seen façon de faire bopp boo xam ne kilifa yi, waajur yi ñemewuñ ko, sañuñu ko. Xale yi am nañu fit goo xam ne ak xarañte goo xam ne seen xam-xam màcc na ci jëf lu bon. Te loolu tey jii yenn kilifa yi ma ko sañ a wax, dañoo bàyyi seen doom si li leen si li neex seen doom. Waaye am na kilifa yoo xam ne ni tey li neex seen doom, ñoom li leen neex, seen doom si lay dox. Mais doy na waar daal, lépp la ñuy sañ a wax. Ndax il se passe des choses yoo xam ne dans ce pays là, non, c'est absurde. Dëgg Yàlla, doy na waar daal. Xaw ma ne peut-être ba xam c'est un fléau, xaw ma ba xam peut-être, mais daal boo xoolee 53% de la jeunesse ñu ngi si li leen neex, te seen ay waajur duñ ko yëg. Kon ñu war a xoolaat doxalin bi.
Mu ngoog, am na solo, grand pape, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Gis ngeen nag moom tamit li mu indi ci ay kàddu. Xale yi tey jii ñoom ñoo sikk wala parents yi ñoo démissionné? Man dama ne du parents yi, xale yi ci boppam ñoo jël seen yoonu bopp. Damay daal di interpeller ki nga xam ne moo di Baye Moussa, laaj ko moom itamit vulgarité bi nga gis tey xale yi jigéen ñi andi ko ba pare di ko ndamoo, lan nga ci mën a jàngat?
Aïcha, maa ngi nuyu grand pape, di nuyuwaat soxna, di la nuyuwaat, di nuyu mboolem internet yi topp li dëkk bi di waxtaanee. Muy thème bu am solo bu ñëw ci waxtoom, ndax xam nga dañ ni lu def waxu luy ay di jàmbat. Ndax xam nga soxna yi dafa am taxawaay boo xamante ni da leen a war. Ndax ñoom ñooy société bi. Ñoom ñooy magasinu Yàlla suñu borom. Ndax buñ ne waa waajur yi dañoo démissionné ci xale yi ba tax yenn jigéen ñi ñuy mel ne li man dama naan déedéet. Parce que am na ci waajur yoo xamante ni def nañ la leen war. Xam nañ la leen war. Xam nañ li Yàlla gàll ci seen kaw ñu ciy dox. Mais kantaaka nag xëy na destin mënul ñàkk, te moo di ni xale bi moo dem ba màgg, tàmbalee jël beneen yoon boo xamante nii bokkul ak bi waajur yi defoon ci moom. Loolu nag Aïcha, li koy wund mën naa bari. Muy environnement cadre bi nit ki di dund. Ban environnement la muy waajur wi day def ci moom li muy def ci moom. Mais bu génnee ci mbedd mi, ñan lay fréquenter? Ñan lay jaxasool? Ban temps lay jaxasoo ak ñoom? Ndax temps boobu moo ëpp ak temps bi muy def ci këram? Est-ce que bu ñibbisee ci kër gi, parent bi mi ngi contrôler waat xale bi, ay démarches am, ay feebam, ay jëfinam, comportement am, ba xam kii fan yi nan la comporté woo ak yu ni demee, lu ci jubul mu koy jubbanti? Est-ce que parents yi fi ñu toll nii ak tolluwaay bi nga xam ne fi la réew mi toll ak jamono, ñu ci bari mën nañ loolu, Aïcha? Ndax soo xoolee ñetti doomu penn naar yi leen jiital, dafa metti. Ndékki, añ, reer, fay jàngu xale yi, location yi tegu, ak it lii nga xamante ni mooy daanaka soo xoolee li war ci kër gi. Daanaka métti bi muy météo, parent bi bu xëyee fajar lay génn dem. Buy ñëwaat guddi lay ñëw. Su ñëwee, temps bi muy nekk ak xale yi du bari, wala tax balaa mu ñëw fekk na ñu nelaw. Loolu dama naan contrôle bi ci war dëgg dëgg dëgg, est-ce que dina ko mën? Loolu nag day fekk ni ndimbalal Yàlla da ciy dugg. Beneen bi ci desit mooy li xew léegi di xewit woo xamante ni bu ñaaw la, bu ñu rafetluwul la, mais nag ne serait-ce que loolu yëpp mi ngi am. Mais ba tey am na jigéen ñu am valeur ci seen bopp, am na jigéen ñu diñ ba tey ca nañ doon diñee, am na jigéen ñoo xam ne ba tey ñi ngi xam seen valeur mooy lan, ba tey ñu resté di am di incarner li nga xam ne mooy seen valeur yi nga xam ne tey moom la ñu donn ci seen i wayjur, wala moom la ñu gis ni jigéen kat comportement bii moo ko war, ñu nekk ca ba kenn du leen gis ci loo leen di joxoñee wala nga leen cay dégg ba leen cay fekk sax di leen yedd. Parce que Aïssa, bu jigéen taxawee di def lenn loo xamante ni du warteefam, benn ñàkk xam mën na ko cee dugal, wala maa tey wala réer, ñàkk xam wala maa tey wala réer, parce que am na loo xam ne kenn du ko rafetlu. Mais nag ak lu mën di am, bu ñu dellusee valeur jigéen, jigéen kuy jigéen war na mën a bàyyiwaat xel loolu. Aïcha, xam nga mooy lan? Bu njëkk xablal islam, laata yoon salaa salaam di woote, ku amoon doom bu jigéen da nga ko doon gasul, jàpp ni gàcc la.
Ku amoon doom bu jigéen da nga ko doon gas suul, jàpp ni gàcce la. Léegi nag bu ñu demee ba islaam ñëw valoriser jigéen, jox jigéen cëram, jox ko gëdd ak wàccuwaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemu ci, wëlbatiku ne al Ummu madrasatul ula, yaay mooy école bi njëkk ci doom. Kon jigéen am na benn dayo ak benn valeur boo xamante ni nii moom la ko lislaam jox. Yemuñu ci loolu, yonent bi wëlbatiku ne al jannatu taxta aqdaamil ummahat. Ajjana, yow doom ji, ngay góor ngay jigéen, yaa ngi koy sàkkoo ci sa suufu tànku yaay. Waxul tànku baay de. Pour dolli valeur bi mu joxaat jigéen, mu ni am ku ñëw ni ko: sama yaay ak sama baay, kan laa ci war a gën a fonk? Mu ne ko ummuka. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ummuka. Mu ne ko ak kan? Summa ummuka, ba muy ñetti yoon. Mu door ko wax summa abuka. Kon jigéen am na dayo boo xam ni war na delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci valeur bi nga xam ne joxaat na ko jigéen. Ba lépp loo xamante ni tey ñi ngi koy doxee wala di ko waxee, nañu xool ñoom dayo bi lislaam jox jigéen, cër bi lislaam jox jigéen, dina tax ñu war a gën a defaraat seen comportement ba mën a defar société bi, ndax ñoom bu ñu defaroo société defaru, suñu sànkoo société sànko. Lii xew nag, Aïcha, da ci am loo xam ne nii, xam nga waajur yi dañoo am responsabilité. Mbedd mi am responsabilité. Buur am responsabilité. Parce que am na ci loo xam ni day influencer, day yàq. Buur moo mën a faj loolu kut ko kut ba du law, du continuer. Parce que kooku ëllëg mën nay fréquenter beneen xale bu jigéen, di ko influencer, di ko may ay weccit, di nekk ak moom, wala mu gis ne xale bale am na problème ak seen waa kër, mu ñëw fat ko moom fi mu nekk. La mu doon bañ, la ko seen waa kër doon bañal, mu koy def fii, am fa liberté, di ko fa def, di ko fa def, ba keneen di leen fréquenter, ba ñuy doon gang boo xam ne nii ëllëg doo ci mën dara. 2 fan ñett yu ne nga dégg ni police jël si na leen, yóbbu leen. 2 fan ñett yu ne nga dégg police jël si na leen, yóbbu na leen. Te loolu nag après day dem ba mujj gi ngay blâmer waajuram, te boo demee fa mu bokk, waajuram ku baax lay doon. Ku baax lay doon. Moo tax it am na waajur nag yu démissionné. Ak lu mën di am, Aïcha, pour ma daaneele foofu rek mooy waajur yi nañu dellusiwaat xam responsabilité bi gàllu ci seen kaw, nga xam ni Yàlla da ko gàll ci kaw képp kuy parent pour nga vigilant. Mais am na âge booy toll boo xam ne nii nga masoor, responsabilité ba ca sa kaw lay gàllu nag, muy masuuliya bi, muy masoor nga, togg nañ la jëf, te mooy léegi boo jëfee bàkkaar dalay dal comme ni muy dalee képp ku masoor. Su boobaa nag, su fekkente ne ñu gindi la, yee la, jàngal la, yar la ba nga xam, di nga mën a ràññee looy def ak loo dul def. Donte doomu aadama matul, njuumte du wees, mais dina am ci yenn jëfin yoo xam ne ak yenn melo, yenn comportement, kenn du la ci gis ba la ciy dégg. Tey li gën a dangereux te ñu war ci gën a attirer attention muy niñ koy defee di ko bàyyi ci réseaux sociaux yi, ëllëg du añ du reer te dafa jar a sédd. Te amaana kenn ci ñoom wala ñaar wala ñett mën nañuy am doom, doom jooju ëllëg mën na màgg jël yoonu mbaax, mën na màgg jël yoonu njub, mën na màgg jël li nga xamante ni mooy yoon woo xamante ni ñëpp dañ koy naw, mais di nga ko bàyyil benn taas ci xolam boo xam ne ndax dina la ko baal. Vidéo yi des fi, mu dem ba doon kilifa ëllëg, tekki dara, doon dara, nga won ko ginnaaw, bàyyi ko fi, ñu ko mu koy xool naan yaayam moo meloon nii, yaayam moo defoon nii. Yooyu yëpp day doon àq yoo xamante ne nii ëllëg kenn ku ci nekk xëy na yaag sa njaboot da ngeen ko layoo. Te layoo boobu moom Yàllaa ko waxoon: yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi, waaye nag li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Muy bis bi nga xam ne nii xarit dana daw xarit, yaay di daw doom, baay di daw doom, doom di daw yaay. Kenn ku ci nekk da nga am sa soxla, sa cëggal guy da lay doy sëkk. Bis boobu nag kenn ku ci ne war nga mën a doon bi ngay toll ci sa ndaw, toll ci sa digg doole, toll ci sa waxambaane, ci sa njànqu, nga profitoo def ci li nga xamante ne nii saa soo demee ba weesu ko doo ci réccu. Donte ko nit doomu aadama lépp dina am ak réccu, bu dee lu baax dana réccu ne lu tax yokku ma ko woon, bu dee lu bon dana réccu ne lu tax ma ko doon def. Yooyu yëpp nag day doon loo xamante ne, Aïcha, lu mat a bàyyi xel la. Li ñu gis nag mu tàmbalee am moom da cee am lool, buur da cee am wàll pour mën koo saafara.
Am na solo, buur da cee am wàll pour mun koo saafara. Mu nekk jàngat bu am solo. Damay tudd ci ki nga xamante ne mooy bàjjen national, laaj ko nag vulgarité bi nga xamante ne suñu mbokku jigéen ñi jël nañu yoon boobu noonu di ko ndamoo. Est-ce que loolu moom mooy seen cër? Lan moo war a nekk seen warugal ak seen cër? Lan moo waral lii xew? Lan la ñu mos wala lan la ñu xam ba tax ñu mel nii?
Yaa Aïcha, du ma wax lu ñu mos wala lu ñu ñam ba mu mel noonu. Gis nga, nit soo bëggee Nit mënulaa tere baax. Alxuraan mënulaa tere baax. Waare tam mënulaa tere baax. Da nga opté bon. Da ngay bon, kenn mënulaa woñ. Te yaa Aïcha, wolof nee na soo bëggee bon da ngay ànd ak ñi bon. Soo bëggee bu la baax tey nga ànd ak ñi baax. Kon yaa Aïcha, ñun suñu nekkee jigéen, surtout nga nekk jigéen yor doom, nee naa leen keroog fii doom rek nekk na li nga xam ne yow yaay yaa ko yilif. Soo amee doom rek dinañ dellu nekk beneen kilifa sa kaw. Su fekkee am nga jom. Parce que lu waral kilifa bi du question xale bi moom moo la yilif si ay wax. Mais dina la yilif si looy def di nga ko bàyyi xel. Soo amee doom nawloo ko, di nga xam ni kii sama doom la, sama nawle la, lépp loo bëgg a def di nga ko xoolaat. Fekkee amoo doom tamit nga war a gën a mën a defaru. Ndax yaa Aïssa, ñun suñu carrière dafa gàtt. Bëriwul, tey la ak suba ak ginnaaw suba. Mu jeex. Kon yaakaar naa ne jigéen moomul fëgg dënn di góorgóorlu, waxuma laa nga taxaw kenn xamul lan nga comporté woo, ngay wax di wiccaxu, di wax di fëgg adduna bi yépp di leen ñëwte ñëwtee. Tey yaay yooyu leen jur seen xol mi ngi dagg. Baay yooyu leen jur xol seen xol ngi dagg. Am na si ñoo xam ne seen i baay ay kilifa lañu. Am na ñoo xam ne seen yaay yi lu ñu lekk sax la ñuy daw taluñu leen. Tey nga nekk si marché wala nga nekk si benn place ñu yor ay vidéo mu lenn la jëmm ji yow la. Toroxal sa waajur weesu. Yaa Aïcha, xale yi nañu delluwaat yërëmaat waajur yi. Ñenn si waajur yi sonn nañu, yaa Aïcha. Te bu ñu jógee ñu ni waajur yi ñoom ñoo échec. Waajur yi échec guñu. Waajur du échec. Waajur bu demee ba tollu asam jur la indi la dara manqué wul si yow, mu teg la yaa Aïcha, teg la fu mu la war a teg. Yaa Aïcha, boo demee defi lu bon wala nga defi lu bon, waajur bi échec gul, yow yaa échec. Ndax waajur bi moom wàllam wëy na. Yow xale nag yow yaa war a taxaw fëggaat sa dënn, defaraat sa bopp. Nga xam ne man dama dese si kanam. Dama war a amaat njaboot. Dama war a am jëkkër bu dee jigéen gi, dama bu dee góor dama war a am jabar. Damay defaraat sama toogaay, recadré waat sama bopp. Yar sama bopp, dolli li ma sama waajur yaroon. Mais su fekkee da nga nekk ndaw, xool sa doole, nee naa leen nañu moytu sina bi. Sina bi day dofloo nit, ndax sina moo lay jël soppi la nga yaakaar ne noonu nga mel tam meloon noonu. Nga yaakaar bu asan bi doon waaj nga boo joxoñee mu taxaw. Yaa Aïcha, xale yi nañu yërëm seen waajur yi. Yaa Aïcha, xale yi sadik nañu léegi. Bu dee góor ma ngay def yëfu jigéen, bu dee jigéen ma ngay def yëfu góor. Waaye yaa Aïcha, jigéen ñi jaragul fu ñu jëm. Waaye yaa Aïcha, góor yi amagul jabar fu ñu jëm.
Ah, doy na waar de.
Góor nga ni yow da ngay rosaawu. Yaa Aïcha, boo demee si seen foo yooyu ñuy def, foo lion yooyu, yaa Aïcha, nga gis góor maquillage ba tëb ak kanam, yaa Aïcha, woddu ay sër teg la ay feram, yaa Aïcha di lëmbal si góor.
Subhanallah, subhanallah.
Si góor, yaa Aïcha.
Kàddu yi nag.
Ci góor.
Ci góor bu waxee ba ni la nii. Si góor.
Mais soxna, loolu jigéen lañ ko xamee woon.
Yaay am na foo bu ñuy foo lion yi laa la wax. Boo demee si simba ba xale yu góor yi solo.
Jabaru.
Billaay wallaahi, bu ma taxawee nga taxaw man ngay jaawale maay góor.
Subhanallah.
Moussa dinañ takk, dinañ woddu sër. Moussa dinañ tegale ay fer, dinañ def lépp, di fecc, di woy, di gaynde ku mag mooy jëkkër ji, ñoom ñooy nekk jabar sa moromu góor. Nga taxaw mu taxaw. Ñu bàyyi loolu, ñu banaliser loolu muy dem. Nga xam ne sa doom lii lay solo, nga bàyyi ko muy banaliser muy dem. Góor war nga xool sa moromu góor bu mu neex la ngay ci foowum kese nga def ko sa jëkkër. Loolu est-ce que signe bu baax la?
Du signe bu
Yaa Aïssa, nga nekk jigéen nga def sa bopp góor.
Gel gaa yi ni.
Yaa Aïssa, mënoo nekk jigéen, mënoo def yëfu góor, def yëfu góor ba nekk góor. Mënul am. Bu Yàlla tuddee da ngay ëmb da ngay am doom, da ngay ëmb da ngay am doom. Kon xam nga doo góor. Mënoo wax a wax a wax, mënoo soppi soppi sa bopp ba nekk góor. Kon yaa Aïssa, jigéen lu ko war mooy bu dee xale nga, da nga toll ci jàng, demal nga jàngi. Buggoo jàngi, du jàng ba rek yor diplôme mooy tax nga tekki. Ndax nit toog na fi deful benn formation, amul benn jàng, tekki di faj soxlaam. Kon bu ñu basé woon ni dañuy jàng école rek, bàyyi naa CM2 wala bàyyi naa CM1, sama vie jeex na, dama war a defi lu bon wala dama war a def lu ñàkk fayda. Formation yaa ngi fi, yaa Aïcha, leneen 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 ñu ngi fi. Xale yi nan dem si formation yi, defi formation, am métier. Yaa Aïcha, wut fu ñu casé wu seen bopp, donte luñ fa mën a fayeeku ñoo xam ne ñoom ñoo ko moom. Ñu defar seen avenir. Li ñu nekkee nii topp programme yi, def yu fu bandi. Gis nga site internet yi leen topp di leen dékk micro, ñoom ñoo ngi jël seen i jabar ak seen i njaboot teg seen kër. Di wut si ñoom xaalis. Di la waxloo ngay wiccaxu, di baramu, di bërëmu, nga yaakaar yaa fi toj, tojoo dara, rajaxewoo dara, sa bopp rek ngay toj.
Di barangu di bërëmu de métti na.
Waaw, parce que xam nga ñu dékk la micro nag di la xoolee, yow yaa yor bës bi, ngay wiccaxu di bërëmu si jigéen, di jonkon, di jóg, di fëlaxu. Góor ñi sax dañuy rus. Waa Europe bi da ngay rus sax, yaa Aïcha.
Non, fan yii li xew ci internet bi, képp ku jigéen bu am looy bañ rus nga.
Da ngay rus parce que sa nawle jigéen moom moo ko def. Te ay xale lan ngeen yor seen doole, dem leen jàngi wala ngeen dem wuti métier.
Ngeen xool lan ngeen def boo leen xëyee. Nit day am occupation. Yaa Aïcha, nit day am occupation. Soo xëyee, donte da ngay toog di saafu gerte, am nga occupation, sa xel du la may yenn nga def ko. Mais yaa Aïcha, ñun Sénégal, majeure partie dañoo bëgg vie bu yomb. Bëgg sol yére bu rafet, bëgg sol dàll bu rafet, bëgg fu rafet ñu dem fa, bëgg lekk lu neex. Yaa Aïcha, ñem ragal nañu coono, ñemewuñu liggéey. Yaa Aïcha, boo yeewoo fajar gi di xëy si, ngay xam ne ndawu Sénégal majeure partie dañuy fontu. Mais rek ngay romb. Moussa ngi ni di 6 heures, moom ñoo bokk heure bi ñuy génn. Mais rek ngay romb, yaa Aïcha.
Fajar.
Looy romb si ndaw néew na. Mais rek ngay romb. Mais rek
dangi dangi rek gàddu bokk seen paan ak insécurité bi ci dëkk bi ak coono bi ñu àndal.
Ay meer rek ngay Man déggoo li ma la li ngay romb si ndaw. Fajar googu, lëndëm googu, Moussa ngi nii, meer rek ngay romb. Ana xale yi?
Ñu ngi ci la lay di Ah, mais nag Sonia, boo fanaanee nekk ci programme ba bët set, boo xëyee doo yeewu de.
Ana xale yi?
Boo xëyee ba ni ñu yeewoo, yow yaa ngi ci sa lal.
Waaw, léegi nag yow yaa yàq sa avenir. Yow yaa judd rek retraité. Soo jógee nga ni dëkk bi dafa metti. Démb wax naa ko laaja Xadija Diatta si oto bi. Benn xale bu góor mu ni état dafa nu dara. Man ko état du dindi ndóol. Nit ku ndóol, état mënu si ñaar dërëm. Boo leen indi woon Poutine sax tekk Sénégal bu mu diriger, mënul dindi ndóol gi, parce que da ngeen jël ndóol ne ko ñàpp téye. Sénégal bëgg na, Sénégalais ñenn si Sénégalais bëgg nañ ku leen yërëm. Sénégalais ñenn ñi bëgg nañ ku leen wax ndeysaan. Sénégalais bëgg na jox ma, bëgg ma booy yoroon kii ma, booy nangam ma, loolu la ñu war a dindi.
Tuxal ma foofu. Benn excellence nit bu ko
Booy may ñam booy ma xoolal ba si am na code yoo xam ne da nga koy jënd fii pour yow. Nit dalay message dala envoyé ma sa code pour utiliser ko moom. Booy ma ñam, booy ma kii, booy seppal ma, booy soosal ma, booy yoroo nangam, booy yoroo nangam.
Bëgg lu yomb.
Xoolal, benn jour wàcc naa benn chauffeur kii, mooy application yi ngay commandé. Waa ji du sénégalais. Yaay sax li ma wax, du sénégalais. Mais 6 heures du matin la xëy. Sénégalais moo ko woo téléphone. Waa ji ñoo ngi waxtaan si oto bi, mu jël téléphone bi. Ne ma kii la sama copain la. Wu na ma caan la may doyee, daal di décroché. Mun ko booy maa ngi ñëw sa kër di fëgg rek, fekkuma la fa. Pour ñu teg caan bi kii nag dama liggéeyi. Maanaam moom bu mu wàcc 6 heures du matin ba 17 heures lay wàcc. Bu mu wàccee 17 heures, dafa jëlaat oto di taxi. Moom sénégalais bi mu fekk si dëkkam, moom mooy dem kër waa ji, kër étranger bi, di ko woo pour ñu teg caan. Étranger bi wax damay liggéey. Ma ne ko yow léegi foo jëm ni da ngay ñibbi? Mu wàcc ma piqué na ma non non, damay liggéeyaat ba 22 heures, mu dem tëdd war a yeewaat 6 heures du matin. Xanaa kooku jox na la leçon. Kooku xam nga du jooy nguur bu naqari, ndax yoonam nekkul si nguur bu naqari.
Am na jom.
Am na salaire am, am na weccetam bu muy fajee soxlaam. Ndax yow otoom la jël def ko taxi, di ko taxi. Lan moo tere yow nga wuti leneen loo def? Yaay sa mesure partie xale Sénégal yëpp cag-cag lañ bëgg a def métier, ndax tayal. Pour ñoom métier cag-cag. Ñàkkuñu luñ liggéey, dañu tayal. Majeure partie dañu tayal. Parce que dafa yomb jor sa moto taxaw benn place, ñu woo la téléphone nga dem yóbbu. Liggéeyu tayal la.
Ñi amoon métier sax bàyyi nañ seen métier daal di ko jëndee cag-cag.
Tayal bi si dëkk bi tant que dañul. Déggoo li ma, Poutine bu ñëwoon Sénégal mënu ko gérer, day daw. Billaay wallaay.
Kon yéen sikk ngeen, ah, yéen sénégalais yi, ah, yéen sikk ngeen de, yéen sénégalais yi. Lu tax ngeen mel noonu?
Poutine, xam nga Poutine fi mu ne ñëpp koy bàyyi xel. Man namul dara. Bu ñu koy indi woon da nga diriger Sénégal, Poutine day taxaj bagaasam daw. Parce que ñun majeure partie dañoo tayal.
Kon war ngeen a changer.
Dañoo tayal.
Soppi
Góor dafa tayal, jigéen dafa tayal. Fii ngay gis góor takk jabar, tekk kër baayam ak ndeyam, di xaar dépense su baayam.
Mu yoral ko jabaram.
Mu yor ko jabaram. Moom weccit bi muy am, moom ma ngay xool ay sama ca roq mu dem jox ko balaa nga te naan booy yi duñu mën a jooy.
Boo yéen ñooy jooy.
Doom yi, booy yi duñu mën a jooy.
Non, man Sonia di nga ma rey. Nee na booy yi dañu mën a jooy. Ah, booy yi yaa leen jur.
Jongewul, day jël xale yi teg sa kaw mujj nu muy jonge, benn néeg nga ko jox. Nan lay liggéey ay doom, benn néeg nga ko jox.
Lépp ci la bokk. Lépp ci la nekk.
Waaw, léegi yow muy góor, yow yaa war a teel defar sa bopp, defar sa jabar. Yaa Aïcha, sa jabar mën a toog casé wu, nga wut sa jabar lu mu def, bu xëyee mën a xool ay doom. Mais yaa Aïcha, mënumaa xëy bëgg a daw di wut lu ma lekk, di lijjanti xale bu ni léng bu toll na man. Xam nga xale bu ni léng bu toll na man, dinaa la xippiloo sa bët. Xoolal lii mooy yoon bu baax, xoolal lii mooy yoon bu bon. Yaa Aïcha, boo préféré yoon bu bon nga dem, ma dem, ma nekk sama bopp, nga nekk si sa bopp. Ndax nag yaa Aïcha, lu ma la bëgg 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 bëgg, bu naqar ñëwee, bu dee hôpital ca buntu ba laa yem tanaa la massa.
Wàllum teen la.
Bu dee àllaaxira ca buntu ba laa yem tanaa la massa, di la jooyloo. Naan la na suuf oyof sa kaw. Du ma mës a ànd ak yow. Kon war nga xam ne lu waaye di def rek, mu neex mu naqari, yow rek la. Deretu bopp la, du may mboggum borom. Yaa Aïcha, ñu doxalaat bi ci kanam.
Loo ca góobe yaa koy gar. Voilà, bàjjan national am na solo, macha Allah. Bàjjan national nee na la plupart sénégalais yi dañoo tayal, xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi, ndax nee na boo xëyee suba teel di liggéey si, Mère yi rek ngay tasal ñu wax seen paan, dafa metti nag. Sàllaaw mère yi daw nañoo daw a daw bu bëgg a dee. Paa yi liggéey nañ ba retraité, tëdd ci kër yi wala ñu noppaliku ji. Mère yi nag ñoo fi nekk di daw dépense. Nga jur doom joo xamante ne war na laa mën a siggil, war naa mën a am jom, xool li ngay daj balaa moo lekk, balaa moo naan, mu romb la fa ne la ñukk uti fréquentation, ma nga ca baar ya, ma nga ca fréquentation yu bon yi. Baye Moussa, xale yi jël li nga xam ne noonu, xaar ma jàll ci grand pape sax, parce que fi mu toll nii moom li may posé moom laa koy jox mu dimbale ma ci, parce que xale yi nee nañ nekkul ne rek dañuy vulgarité bii nii dañ koy def nii ndax dañ koo bëgg a def, mais dafa am lu leen ci xiir, dafa am lu ñuy jël ba tax moo leen di animé ñu rakkaaju bay def yoo xamante ne tayuñu ko, mooy affaire boobu ñuy wax volet.
Soxna Aïcha, dafa mel ni loolu c'est plus fréquent dans les établissements. Ci école établissement scolaire yi. Demal dans les états, demal ci école yi. Ay puff ñoo fay am ñuy tox, te loolu il paraît que ay naar ñoo ko fi indi.
Mooy lan bi?
Puff bi bokkut ak volet bi.
Bokkut ak volet, bokkut ak chicha.
Bi Puff la.
Bokkut ak chicha tamit.
Déedéet. Bokkul chicha, bokkut ak volet, ce qu'on appelle puff.
Puff.
Produit bu ndaw la, c'est fait à base de banane. Ay vanille, ay banane, da nga koy tox mu jox la goût banane, alors que yow intérieurement yaa ngi drogué wu. Am na foo xam ne dafa gis nañ ko fa, jàpp nañ fa ay élèves. Bi ñu convoqué seeni parents, la plupart, soxna Aïcha, boo joxee élève convocation parent d'élève, bu fekkee ne cinq convocation nga joxe, quatre yëpp seen yaay ñooy ñëw.
Seen papa yi duñ ñëw.
Seen papa duñ ñëw.
Ana ñu?
Dañuy liggéey.
Te suñu wàccee seen yaay duñ leen.
Am na si ñoo xam ne nag par contre da leen di jar ñu dagg seen liggéey ñëw wuy si. Waaye yaay bu fekkee ne quatre lañu, trois yi bu ñu ñëwee dañuy faral seen doom. Ba mu jaral leen ñu xuloo ak professeur bi.
Comme quoi que xale bi deful loolu, dañ koy sosal.
Dañ ko sosal. Mu jaral leen ñu utiliser professeur bi, traité ko de tous les noms d'oiseaux.
Teguñu ko fenn.
Professeur bi bu ëlbati ko, bu amul bu ak meram, day may élève bi zéro. Zéro boobu moo koy topp. Bu ko prof maths mayee zéro, prof anglais may ko zéro, prof espagnol may ko zéro, prof PC may ko zéro, bu yàggee fan lay mujj? Dafay redoubler. Après mu nekk élève bu ñu ciblé comme indiscipline. Donc le collectif des professeurs dañ koy blâmer. Alors que l'enfant n'y est pour absolument rien du tout. Ndey ja moo ko porte préjudice.
Ah waaw, parce que sa yaay Bu ñëwee plaider la, da nga naan lu ma neex def.
Beneen bi. Beneen bi, ñi ngi joxoñ baaraamu tuuma ndey yi. Ndey yi gàcca magaala maa ñoom. Jur nañ ñu fa ñu war a julee. Yar nañ ñu fa ñu war a yaree. Def nañ suñu ñoom lu ñu bëgg si ñun. Certes, l'enfant n'a pas demandé à venir au monde. C'est nous qui avons fait qu'il soit là. Donc dans ce cas, mettons-le dans les conditions les plus nickel. Nañu jël au moins suñu temps sacrifier ko suñu yaru doom. Dañ naan Waaw, dañ naan xam nga soxna Soxna, bàjjan national lañ koy wax.
Na fekk doom ji bëgg a yaru de. Na fekk doom ji bëgg a yaru.
Gis nga xale.
Droit d'auteur war ngeen ko fay de.
Xale moom bant Moom bant ñoo yem.
Waaw, war nañ la fay de, Moussa.
Doone sama doom damay bàyyi ba mu wow koŋ nga bëgg ko jubbanti. Su boobaa damm dana leen fekk wala rëq wala foxoñ. Xale boo koy jubbanti, da nga koy jubbanti fa mu tooyee. Waaye tey nga taxaw ne sama yow sa doom moo gën ñëpp te muy doom comme doom. Mais dafa am si ay xale yoo xam ne fit gi si ñoom, sañ-sañ gi si ñoom, ñor seen xel màcc na si mbirum sàccaay goo xam ne nii kuñ la wane ñii ñoo ko def da nga naan déedéet. Ana góor ak jigéen jigéen lu te ku ne xam na ne Yàlla rëbb na góor buy jigéen jigéen lu ak jigéen buy góor góorlu ne tey ma nekk góor wala tey ma nekk jigéen, te Yàlla sàkk la mooñee la ni mu la bëgg a mooñee, nga ne déedéet. Dafa am loo xam ne man dama naan lépp rek éducation de base am na si, abandon des parents am na si.
La fameuse boîte copieuse qui n'est que la télévision am na ci, ak les réseaux sociaux. Tey jii doomu soxna mën na baax, sama doom bon, ñoom ñaar ñuy fréquenté te àdduna du neex ba doomu soxna bon, ndax doomu soxna ndeyam ak baayam yoruñu ko si mbon, def nañ ci ñoom jom ak fulla ak fayda ak mat gu mat sëkk. Waaye ndey sonn na ci doom ba tey, baay sonn na ci doom ba tey, doom ji ëbbati ko bon parce que moom moo bëgg a bon. Ñaari yoon fi nekk, yoon bu baax ak yoon bu bon. Doonte xale nga, am na loo xam ne danga koy jombal sa bopp ngir noppal say waajur. Ay soxna dang dangi kërti kërti, lépp moom la, tabaski moom la, korité moom la, ouverture des classes soxna gay la, yére dàll lépp moom la. Yow nga màgg amoo loo fay soxna gay, loolu naan yaa ngi nekk ci baar bi. Soxna n'a pas failli à sa mission, au contraire, c'est l'enfant qui a voulu changer de destination. Alors quand l'enfant veut changer de destination, ñaar rekk a fi nekk. Yoon def liggéeyam comme ni ko kii waxee, wa ilaa ñu di ko redresser. Et des fois nga jël càmmiñu soxna gay pour mu yar doomu soxna gay, mujj gi yoon am si moom yoon, parce que waroo koo dóor ndax droit de l'enfance. Lan mooy droit de l'enfance? Tubaab bi dañoo moom ba sàkk ak ñoo xam ne ñun noonu la ñu war a yare suñu ay doom. C'est-à-dire que dañoo takk bu mu njaam ba tey jii dañuy takk bu mu njaam boo xam ne nii par force ni la ñuy war a yare suñu doom. Bonjour papa, bonjour maman, vous allez bien, ça va bien, bon appétit, bonjour. Mais pour lan? Ana asalaamaaleykum, ana toog bokk boolu ak njàpp ndap yor loxo. Mais da ngay wàcc dem kër Yacine, kër Yacine moom kese, Yacine Gueye kese ak balaatam toog di cukki cukki fursitam paakam. Tant que ñu ngi séparé ndab ci kër, kër ga jiboo du fa am. Boolu ndab, ndabu kër dafa am ak ndabu gan. Dafa am yoo xam ne dañ koo bàyyi. Dañoo bàyyi suñu démb. Ku bàyyi la nga moom nag ne ci léegi keneen moom, bu keneen ñëw nangu li mu moom, looloo fi nekk.
Nga jommi di tambaambaalu. Am na solo, grand pape Baye Moussa. Grand pape wax lu am solo nag.